Na kem Seex Bamba nee ko fu mu ku naa la gis na kemam, yow laaj ko kooka ku mu lu kenn gisul aw dongam sàkkaa di xam fu mu tong. Ku naa la gis naa ko, kookee nee ko kon anamu. Yàlla ko may lépp xañ kom kem ni leen mën a am. Ku naa la maa dim kemam ni leen ko yaa xaramu. Ma tagg taawub ka taawu diine tuubali wóor tase tubaab yi leen tasaare seen pexe ya. Te mooy di Seex Mustafaal Karimu Ibnu Karim, te mooy di Seex Mustafaal Karimu Ibnu Karim, moo doon nu baayam ba bootaan mag ña ak xale ya. Ci néegi seeni seto seen ngor ga siiw na du saay meewum fulaak fayda lañ nampale seen gone ya. Ci ndaw la raw ña fi raw, riirut rëyut ragalul, moo xalawaan xëdde woon ndigal ya war taraya. Fasaw Sëriñ Bamba wee mu tënke woon jàjju ba la Mustafa tinki war ba jiitu way jëlu ya. Jàngoon ba xam la fi woon, lam xam li lee jafe woon, yoon wii la aw bara woon soobun ca taalu ba ya. Daa jóg te njël di julli di ñoqi tey joxe njël di jàlle way faatu yay jàlle ña doon dono ya. Daa bay di boolee ki bay buub lépp jox sëriñam, siisul sewul soxorul sowul bari fere. Mooy amirum sëñ bi, moo tax noon yi dootuñu ree ak njàmbaar bu doon wataa Cheikh Moustapha yi pëno ya.
Jërëjëf sëñ El Hadji Seck, kenn doyulul waaye waxtu rek moo xat. Mu mel ni 19h03 la ni julli, kon day mel ni des na 10 minute ak benn.